Lañu woon de. Oh waaw, final o yàlla ndeysaan, tey di le 13 mars 2022 fii si stade Iba Mar Diop. Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2. Doudou Sané, Serigne Ndiaye dem na di ko jël, Doudou koy xëcc. Nee naa la waaw, Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2. Serigne Ndiaye 2 dem la bëgg. Waaw, Doudou Sané ak Serigne Ndiaye 2 ñu wàcca. Maa la wax loolu, nee naa la waa CNG de la lutte ndeysaan ñoo fi woote tey jii. Day neex rang bi abonné ci. Waaw, Lamine dañ kaa waxandoo de. Waaw, noonu la. Waaw, Serigne Ndiaye 2 ak Doudou Sané taxaw nañ ñëw ci diggi géew bi. Serigne Ndiaye sànni na téere taxaw. Waaw, Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2. Waaw, Serigne Ndiaye demaat na, Doudou Sané bloqué na ko. Waaw, ñu xool ñoom ñaari poids lourd lañ, waaye Serigne Ndiaye ko jiitu ci lambu foofu. Waaw, Doudou ngi arrière di def ay pied di arrière, saa waay ngi ñëw. Serigne Ndiaye ñëw la gis. Nee naa la département de Mbour ñëpp maa ngi leen di. Waaw, Doudou am na avertissement. Waaw, de Petite Côte ñëpp maa ngi leen di ziar ndeysaan. Waaw, 5 millions ndeysaan du ay caaxaan. Di leen wax ne ndeysaan suba Djilor day jeex. Waaw, Diofior day jeexal. Saa waay dem na du ko jël, xëcc na ko. Waaw, jëlante lay doon. Ñoom ñaar ñoo xaw a bokk bëre. Serigne Ndiaye day jël ci kaw, du ko xaar, du ko may mu déglu ko. Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2, l'enfant chéri de Diofior ak l'enfant chéri de Ndiaffate, maru maman Ndeye Dior baa ngi noonu. Yaayi aso, yaayi laal yoon, yàlla sa jàmm yàgg. Waaye département de Mbour bàyyuma kenn ndeysaan. Doomu Kër Bakary Ndiaye baa ngi leen di ziar, doomu Sidi Bougo baa ngi leen di ziar. Laal yoon dee yoon la borom Petite Côte, doomu ndey Babacar Korsa ak Boy Séeréer. Waaw, di ziar TV yëpp, mbokk yaay ndey ndeysaan. Rang muy abonné. Waaw, arbitre bi yaa ngi ñu koy xañ. Waaw, ndeysaan jëlante nañ. Waaw, Serigne Ndiaye am na ngemb, Serigne Ndiaye am na ngemb, mu ngi koy jéem a takk. Waaw, jàpp na ko. Waaw, ñu ngi jàppante, ñu xool. Serigne Ndiaye am benn loxom si ngemb, Doudou jàppul fenn, Doudou daa bloqué loxo bi rek. Waaw, Serigne Ndiaye jàpp na ngemb la, jom fi na. Waaw, xëcc na ko. Waaw, da koy bëgg a xar, fàq na ko mu ñëw. Doudou am na ngemb li. Waaw, ndax jàpp bi dëgër na am déet? Waaw, final baa ngay neex ndeysaan. Serigne Ndiaye daan Toubacouta demi final, Doudou Sané daan ordinateur demi final. Waaw, Doudou am na ngemb moom tamit. Serigne Ndiaye 2 ak Doudou Sané, bëri leen, arbitre baa ngi naan leen bëri leen. Ku nekk jàpp na sa ngemb loxo, sa loxo morom, téye nga si geño, daal di taxaw ni teg. Arbitre bi àtte na, nee na daa yàgg. Waaw, nee na jàppante bi yàgg bi lay bañ. Arbitre suule waan na, waaye jonkonal. Waaw, Feeraay ngi noonu ànd ak Tony Junior. Waaw, dem na di ko jëli. Saa waay xëcc na ko, Serigne Ndiaye ñëw na di ko jël. Doudou day bëre di jaayu. Waaw, Doudou day bëre di jaayu ndeysaan. Serigne Ndiaye sigi na taxaw di ko xool. Waaw, bëre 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 bëre. Waaw.
Mi-temps. Ndeysaan, yaa faye mbooj mu ngi koy woy ndeysaan, fi sa baabu di ko tëgg moom Momo Ngom. Di leen wax ni final baa nga noonu ba tey ndeysaan. Waa Dolf TV day vivre de yow. Waaw waaw, Doudou dem na, saa waay bañ na gis ko. Waaw waaw, jëlante ba. Waaw waaw, Doudou jël na ko. Waaw waaw, saa waay jàpp na sa ngemb la, dagg na. Waaw, jox na ko la sa jot a dagg, mu ñoq ko sa ngemb la. Daa mel ni kii saar waa commencé nëb de. Waaw waaw, ndox mi la ak saafara yi. Waaw waaw, mu ngi koy jéem a kot file, delloo na ko mu bañ. Waaw, ñëw na di ko jël. Waaw waaw, ñaari poids lourd lañ xamante nañ, daje nañ daje waat, waaye yëpp Serigne Ndiaye 2 mooy am ndam. Waaw waaw, Doudou Sané, l'enfant chéri de Diofior, mbërum Ibou Kaling maa ngi noonu. Maa ngi dem ba Diofior di nuyu ndeysaan ki nga xam mooy El Hadj Bob, di nuyu grand Ibrahima ndeysaan. Waaw waaw, jogay jàmm maa ngi koy ziar, waaye tamit maa ngi ziar tamit ndeysaan sama maam Aïssa. Waaw waaw, fàq. Waaw waaw, maam Aïssa maa ngi koy ziar, maam Ibou Ndiaye Diofior. Waaw waaw, maamu Maas la ndeysaan, sama doom ndey yaay Adam ñu ngi koy ziar. Waaw, ziar waa Diofior yëpp. Cheikh ñaan bu Doudou Sané. Waaw waaw, di ziar tamit waa Ndiaffate. Waaw waaw, bàcc bu Moussa Ndiaffate. Ziar bàcc Moussa Ndiaffate ndeysaan, safaru Moussa ak Bada Lees. Waaw waaw, waaye suma maman ndey Ndior duma ko fàtte ndeysaan, moom kenn du moom, la femme d'affaires, borom nga baru Ndakaaru ak Ndiaffate, kenn du moom, baax gën loolu suma yaay, borom xolu jamaa bi, mbokkum ndey Xuja Nduur. Waaw waaw, Moussa dem na, Doudou bañ. Waaw waaw, fàq na ko, jël na ko, def na rotation. Waaw waaw, moo war a bëre, moo war a bëre doom ji. Serigne Ndiaye moo war a gérer ndax moom moo am avantage. Waaw waaw, Doudou bëre ko war ndax am na deux avertissement, Serigne Ndiaye am benn. Bul joxe avertissement de. Waaw waaw, bëre bëre, Serigne Ndiaye day gérer temps be sant bi, Doudou bëre la war. Waaw waaw, combat yi lañu neexoon, neexatu ko. Waaw waaw, Doudou fàq mu ñëw. Waaw waaw, coppati yel. Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Waaw waaw, oh, ñu xool. Waaw waaw, final bi li ma si xeeñ neexuma, li ma si xeeñ neexuma, ndax bu ma juumul li may gis nii, boo moytuwul, boo moytuwul décision arbitre ak may xeeñ. Waaw waaw, bu temps bi jeexee def nañ 3 minutes 7 37 secondes wala 39. Waaw waaw, Doudou Sané ak ki nga xam mooy Serigne Ndiaye 2, l'enfant chéri de Ndiaffate, Grand Médine ak Médina. Waaw, wala Grand Dakar. Waaw waaw, mborum Badal Lees bi ak mborum Maodo bi, mborum Omar mi. Waaw, mboru Ibu Kaling bi ak Njaga ak Dur Coor. Gaañaa ngay commencé wàcc ndax la ñu gis doyatu leen. Waaw waaw, 22 heures pile ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw, Doudou Sané, waaye Grand Latir ñu ngi koy remercier ndeysaan, dañoo fekk ñu toog. Nee naa ko tàngaay di ñu xaw a rey, mu daal di ñuy jëndal ay boisson ñuy daal di naan di bégee. Booba Lamyn TV doom ji ñëwagul daat bi dëtti tey. Nee naa ko Lamine tey bu la fi dugg si fekkoon. Waaw waaw, jël na ko, wóyale ko. Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2. Doudou Sané sàccoon na ko sànq.
Lamine, bu la fi dugg si bi fekkoon gars yi niñ doon jiitlante comme taw. Nee naa la fii la ñuy xamee ndaanaan la ma benn waay bindal. Waaw, jël na tànk ba, bañ na. Waaw, ñu ngi bëre. Waaw, Doudou ngi bëre. Sa waay nee na daa am doole. Bul ko merloo. Waaw, gars yi yuuxoo nañ, mu ni moom daa am doole. Nee nañ temps bi. Waaw, seere na ko. Waaw, génne na ko par point.